Jërë ngeen jëf mbokki safoo Dakar Live TV. Bu ngeen gisee nag xam ne ñu ngi Gambia depuis démb ba tey, ñu ngi fi ànd ak Wally Ballago Seck, waaye tamit ñëw accompagner li nga xam ne mooy musique gu Sénégal. Gis nañ nag démb li nga xam ne moo fi xew ci spectacle. Tey nag deuxième jour bi ñu war a dem fi nga xam ne moo nekk Q City, def fa li nga xam ne mooy spectacle bu mag a mag. Waaye dañoo doxantu ñëw ci hôtel bi, gis li nga xam ne mooy staff Wally Ballago Seck. Ñoom tamit ñu defal ñu li nga xam ne mooy jànkatu démb, nan la événement bi demee. Su ko defee damay jox kàddu gi sama xarit, sama frère Lil Pro mi nga xam ne jege na Wally bu baax te nit ñi ràññee ko ci Sénégal, mu wax ñu nag démb événement bi nan la ak ne mi dem naka la ko gars yi dundee. Mon frère Lil Pro, maa lay ziar.
Maa ngi di ziar waa Dakar Live TV, di nuyu seen téléspectateurs yëpp yi leen seetaan, di nuyu waa Gambie bu baax a baax. Te leen wax masa coono parce que yoon bi métti na te jaayante ngeen fi ñëw ba fii. Loolu vraiment c'est à jar ngeen a féliciter, vraiment ñu baax ngeen vraiment, waaw.
Macha Allah. Mon frère, démb dîner de gala bi gis nañ ne nit ñi ñëw nañ en masse, mais affaire bi neex na aussi. Ban jàngat nga ma ci mën a wax?
Ça a été un plaisir, ça a été un plaisir. Gambiens yi moom amuñu seen fay, comme li ñuy wax toujours, parce que démb gala la woon, entrée mi ngi nekkoon su ma juumulee 50 000 CFA, te gis nañ foofu ni mu mel. Loolu mooy amuñu seen fay. Loo xam dafa nekk 3 jours, war a am tey, war a amaat suba. Démb nekk 50 000, ñu jaayante ko, ñoom ñëw, ñoom ñëpp perdre seen temps, ñëw di buuxante, ah, def seen xaalis. Vraiment Gambie amuñu seen fay, amuñu seen fay vraiment. Gambie moom voilà quoi.
Macha Allah. Mais ci événement bi, ci concert bi, gis nañ ne kaw scène bi gars yi dañu doon battre lu yéeme, nit ñaan waaw mën lii nu mu demee nii. Mais gis nañ ne yow yaa doon récupérer xaalis bi. Mën nga ma ñëwaat ci xaalis bi, dollar beeg euro yeeg dalasi beeg CFA bi, si xayma nga defal ma xayma.
Xayma lépp boo ko totalisé bi ñu paree, parce que maa ngi pare ay 11h xaw ma.
Si suba.
Waaw kay. Su ma jubulee.
Mooy saako yi jar 100 francs moom lañ ko doon sol noonu, maa ngi gis.
Saa yu bëri laa yoroon kay.
Mais ba nga xaymaa
War na ma ay 30 millions de. Xam nga Gambie ay garmi lañ, ay garmi lañ ko wax Gambie. Waaw, ñoom Gambie Wally bu ñëwee fii dooj ñu xalaat pound.
Yu wadd gars yi di këf di.
Waaw, yooyu xamuñ cee ñaax, pound yeeg dalasi yeeg dollar yi, euro sax may nañ ko Wally wala hazim. Gambie daa amuñ seen fay. Da ngay dégg des fois gars yi di wax, mais sax xaalis bi daal ñoom ci Wally non da ngay compte pare am ay 30 millions yooyu. Maa la ko wax kay, waaw.
30 millions ci benn guddi.
CFA kay.
Ci événement.
Waaw, mën na nekk Gambie mën na loolu ñoom. Barki borom Tuubaa, Gambie kay kenn amul seen fay wala hazim. Waaw.
Macha Allah. Léegi démb gis nañ ni battre nañ ko 30 millions. Léegi tey lan la ñuy xaar nag?
Tey lu raw comme démb rek. Wally moom ay mbiram nii la, dafay chaque jour dafay ëpp das si dafay ëpp level, chaque jour dafay yokk benn tànk. Démb gis nañ gala bi ni mel, mais tey sóoru su ma juumul xaw ma denc. Tey day gën a tàng, gën a jëx-jëxi.
Mais démb fent ngeen lu bees, sànni ngeen ay pic.
Pic comme.
Sànni ngeen démb lu bees doole démb Wally am na kii kon autant pour moi Mbaye si.
Mbay si.
Démb sax génn lu bees.
Waaw, Mbay si moom xam nga gaynde la, Njaay la sant. Xam nga Njaay la sant, gaynde la.
Amuñu la ñun duñu.
Waaw, ba pare moog Wally, imagine ñu boole Faramareen Khombole ngaay mexe, loolu sax ba àdduna bu tukki la. Loolu waxuma la ay gaynde sax, mais ndaxaaru la.
Leer na.
Ah.
Kon daal Lil Pro daal tey moom dañuy gis ne dina.
Tey mooy dàq, barki borom Touba. Après ñu dem ci suba, après nag jox rendez-vous ñëpp Dakar 31 décembre. Waaw, moom boobu moom c'est le grand jour, mooy bal des Faramareen. Na ko gars yi waaj bu baax a baax, son, lumière, spectacle la illa.
Yow amal jàmm rek bro.
Taw feex sama gars yi, kontaan nañu wala hazim ci kanam ñu dégg incha Allah jaaraama.
Neex na yow. Donc gars yi, su ko defee ba tey dañuy doxantu wax ak waa Faramareen, dinañ dugg wax gars yi nga xam ne ñoo nekk ci labelu Wally Ballago Seck, ànd ak moom ñëw fii Gambie. Su ko defee gis naa nag kenn koo xam ne tamit ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci scène bi di yëngal, xale jigéen yi nga xam ne ñooy takk fer yi, wane affaire yi nga xam ne mooy scène bi nu muy demee ci fecc, waaye tamit def ay chorégraphie graaw a graaw. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Lépp taw feex, da ngaa tiit? Mais da ngaa tiit ah.
Naka mu?
Nice.
Yaa ngi ci jàmm?
Fatiguement bi moo la jàpp de.
Waaw, xam ne sonn tuuti rek ak yoon beeg yooyu noonu.
Tur bi?
Awa.
Awa, Awa danseuse ah.
Waaye danseuse.
Ci ban groupe nga nekk ci gars yi? Seen groupe nu mu tudd?
CTM Family.
Ok.
Medina waaye.
Démb toj ngeen ah.
Waa, gis nga.
Mais démb li ngeen yëngal ci scène bi yéen a ko tey.
Waa, gis nga ak sama papa moom xel yi day dal te dangay def loo mën ak loo mënul. Waaye.
Léegi tey lan lañ mën a xaar?
Waaw, tey nañ ko xaaral rek ak ritambale bi.
Non, yéen quoi.
Waaw, ñu ngi xaar leneen ak leneen ak leneen ak leneen, waaye nañ ñu xaar rek.
Mais yéen fecckat yi nii di yéeg ci scène bi nii, bu ngeen di yéeg nii jàkkaarloo gars yi di tëmbale di yëngal, ni ngeen di jàkkaarloo nii du am lu kii seen yaram nii?
Waaw, gis nga dafa am loo xamante ni lu nekk étape par étape la. Danga koy jàng, mën ko, miis ko. Mooy waral dangay dem ba dootul defati dara ci yow. Des fois nag nga yëg tiit parce que public yëpp du benn.
Du benn.
Waaye.
Mais baat dafa dee nii.
Dee tuuti rek.
Ngeen yuux xanaa?
Non.
Yow bokkoon nga si ñuñ baatare?
Baatare nañ la.
Non, démb man ñëwuma, tey laay door a ñëw, waaw.
Donc ñu joxante rendez-vous tey.
Waaw, tey incha Allah, waaw, d'accord, waaw, ok.
Su ko defee ñu doxantu xool yeneen gars yi. Jaajëf. Ah donc gars yi, ah gis ngeen, dañuy doxantu xool ñi nga xam ne ñooy waa Ramdan Musique, waa Faramareen Musique, doxantu xool leen. Yves, ñu dem, let's go.